Ngeen may ma nag, balaa may tàmbali waxtaan bi, ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu, te Yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale, ngeen may ma ñu nuyu, gërëm, sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy du PUR ak Khalifa Ababacar Sall bu Taxawu Sénégal. Leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw, mën a waxal askanam te mën a doxal askanam, ndax Sénégal na jëm kanam. Maa ngi dégg léegi nii suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar, ma bëggoon dalal xelam. Assane, Dakar, Dakar dëkku ndaanaan la. Assane, damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dénk benn sàcckat te sàcc du fi tombe. Assane, may dalal sa xel. Assane, ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar honorable député maire Babacar Mbengue, toftal ci ay góor ak ay jigéen, te ñoom ñëpp seen loxo yi set, parce que ñun Dakar kese képp rek dong lañu am. Babacar Mbengue, su ngeen laajee Babacar Mbengue fan la jógee, dinañ leen wax Babacar Mbengue Hann Bel-Air lay bàyyeeko. Su ngeen laajtee Ngouda Diène fan la jógee, ñu ne leen Médina la bàyyeekoo, mooy sëtu Arab Yéen. Su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee, ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. Ku lim juum, wante fii dama ne golo du béy baabu di ko dundee moom fi Dakar du fi am. Ñu fi toog tey ne dañu soxla Dakar, mënuñ leen wax ci ban gox dañuy bàyyeekoo biir Dakar. Amuñu base te tekkiwuñu dara biir Dakar, musuñu fi tekk dara. Kon nag du tey leen fi tekki dara. Nañu bàyyi seen xeetu dóor marto yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis bi. Xaalis bi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. Dama ne di dalal seen xel, Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire, benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. Dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. Dama ne Sénégal duñ fi fena, dañuy yokk rek, wante fen amu fi. Te di ngeen yàqi xaalis bi, di ngeen wax fu ngeen dugal xaalis bi. Loolu mooy dëgg. Te suñ ci eggee ci campagne bi, ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis bi, dinañ leen woon fan lañu dugal xaalis bi. Parce que wax ci mooy lan? Ñoom dañu rey làmmiñ. Suñu demee tey ba ne pat, parce que xam nañ bu baax lu ñu def ci ñaawteef. Moo tax am na ay xeetu ñaawteef mënoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag. Moo tax haute cour de justice boobu am solo. Te wax nañ ko sànq, naam dinañ topp sàcc yi, wante sàcc yi démb ak tey. Moo tax haute cour de justice bi moom, fu ñu fa teg seen tànk foofu mooy bu baax, dinañ fa teg, dañ fa dëggal tànk yi. Mbokk yi, coalition Sàmm Sa Kàddu baar, lu tax ñu woowee ko Sàmm Sa Kàddu baar? Parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan, ci suñu aada. Lu tax ñu yokk ci baar, wooye ko valeur pour une alternative responsable, mooy campagne bi bëgguñu xuloo ak kenn, bëgguñu xeex ak kenn, bëgguñu teysante ak kenn, jaru ko. Dañu bëgg daal ngeen di gestu baar yi, ngeen di partager baar yi, ngeen di saytu baar yi, ngeen di bokk ak mbokk yi baar yi. Parce que nag biig ndeysaan ma nekkoon bitim réew, ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police. Ñu ne ma woo nañ tamit suma rak di Bougane Gueye Dany, woo nañ ko ci police.
Man leen lu tax ñu woo leen ci police? Ñu ne ñoom daal ci gàttal dañu jàpp sàcc. Ngeen jëlee ko ci kàddu yi, dañu jàpp fenkat. Maa ngi déglu, fenkat laay war wax, ñu jàpp fenkat. Duut ko baaraam ne ko yow mii fenkat nga, mu mer. Gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam? Dañuy waxante dëgg. Tubaab, lu tax seen dëkk yi di dem kanam? Dañuy waxante dëgg. Sénégal nag dañ fi bëgg a woote masla, am na solo, wante ngay masla ba ñu lay maasaale, loolu moom xaju fi. Tubaab nee na képp ku dul wax dëgg, nee na yow mii moom da lay woy menteur, mooy M, moom la ñuy woy fenkat. Tubaab nee na képp ku mënul, nee na moom da lay woy incompétent, mooy I, du noonu? Tubaab nee na képp kuy dóorkatu marto, nee na moom da lay woy manipulateur, mooy M, du noonu? Tubaab nag nee na képp ku tële da lay wooye incapable, mooy I. Moo tax Mimi boobu booy Mimi, ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi, parce que Mimi campagne bi dina xumbate dagan. Naa leen fen du bi jaaw, fen du bi jaaw. Fen nañu ba jot ci réew mi. Ñoom nag nuñ ko jàppee mooy dañ jàpp ne ni mën nañ continuer di fen, di continuer di téye réew mi, mënul nekk. Amaana mën nga fen ba jot ci réew mi, wante duy tax ngay mën a téye réew mi mooy nga liggéey, liggéey te sàmm sa kàddu. Gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi, ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi, ci diwlin bi, ci gaz bi, ci courant bi, ci suukar bi. Waaye lan moo fi soppeeku? Ñoom ñoo leen fi waxoon ci ay appel à candidature, ñu ne leen ñoom bés bu ñu faloo, daanaka duñ fi jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk. Képp kuy doomu Sénégal di nga mën a def compétir ci lu ñuy woowee appel à candidature. Fu ñu toll? Ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État. Ñoom ñoo ko fi waxoon. Waaw, maa ngi jotul ci kàddu ya, wante de nommé nañu ba nommé kanaar yi ak ginaar yi, lépp ngi ci biir. Ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woowee ay fonds politiques. Fuñ ci toll? Ku dul sàmm sa kàddu da ngay fen. Moom la tubaab di woowee menteur, te loolu mooy dëgg. Waxoon nañ leen su ngeen leen joxee réew mi ci 2 weer ñu soppi réew mi. Lan moo ci seen xalaat? Kon nag moom laa leen doon wax, ay incompétent lañu. Ñoom ñoo leen fi waxoon su jotee ci réew mi soxlawul.